Dikk wax na ne dikk ga mu dikkoon dafa mel ne ku leen doon jël si. Ba nu jógee foofu di ñëw fu ñu war a duggee.
فوق كل سليم يا من يرى خير الإله ربا وخير أفضل الورى محبا نزع من صدرك ربي نورا كن بالمنير طالبا منيرا بالنور قد وجدت.
Sëriñ bi, ñu ngi lay nuyu bu baax. Sëriñ Fadilou Fall, doomu maam Cheikh Ibrahima Fall la, muy ab taawam. Waaye bala ñu ñëw ci sëriñ Fadilou, dañuy tàmbali ci maam Cheikh Ibrahima Fall mi nga xam ne moo tax ñu koy tudd. Ndax nit bala nga koo xam, da ngay xam fan fi mu bàyyi ko ak fi mu cosaanoo. Maam Cheikh Ibrahima Fall, bi nga xamee ne Sëriñ Touba wàcce na ko, yabal ko Ndar. Mu ñëw Ndar, ñu jox ko fa mbokkam soxna Fat Fall Wàdd. Soxna Fat Fall Wàdd di doomu soxna Assu Njaay Njare, muy doomu nijaayu Cheikh Ibrahima Fall, maam Cheikh Ibra. Soxna Fat Fall Wàdd moomu nag mooy ki nga xam ne mooy wéyjuru Sëriñ Fadilou Fall ak maam Cheikh Ibrahima Fall ñu meññ ko. Kon Sëriñ Fadilou mi ngi ganee jamono Ndar. Wax nañ ne vers 1890 ci la gane jamono ci Ndar. Nga xam ne ak dundam lépp soo ko jëlee day dëppook Arafa Touba. Nga xam ne Sëriñ Fallou Fall mi ngi gane jamono 1890, génn jamono ci Chayel 1918. Nga xool soo ko nattee ci nattukaay day tombo ak 28, di tëmpoog dëppoo ak Arafa Touba. Kon day mel ni dafa nekkoon fàggu teefu Serigne Touba ak fàggu teefu maam Cheikh Ibrahima Fall, moom Serigne Fadilou. Mu gane jamono ci Ndar, nekk citoyen français ci jamono boobu. Nga xam ne ku ganee jamono ci Ndar wala Gorée wala quatre communes, li tubaab wax la quatre communes: Ndar, Gorée, Dakar, Rufisque. Boobu ku fi gane jamono rek ci jamono boobu, avant ñu am suñu indépendance, bu yaa nekk citoyen français. Mu mel ni maam Cheikh Ibrahima Fall dafa teel a dégg sëriñam bi Sëriñ Touba Xaadimu Rasuul ci liggéey bi nga xam ne war na ko liggéey yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Mu war doon tukki bu sori boo xam ne da koy tukki jaare ko ci géej gi, muy bàyyeekoo Sénégal dem Gabon. Sëriñ Touba yi wàcce ko, yebal ko Ndar, maam Cheikh Ibrahima Fall dëkk Ndar. Nga xam ne da nga ciy jànge ne Cheikh Ibrahima ak Serigne Touba am nañ ak déggoo goo xam ne ci wàllu communication, ci wàllu baatin ak ci wàllu saayir, loo xam ne ba léegi lu jaaxal nit ñi la. Bi mu gënee jamono Ndar, moom Serigne Fadilou Fall, Yàlla dogal mu waajuram joxe ko muy jàng foofu alxuraan, jàngit français. Doy na rek ci ñu ne la nit boroom xam-xam la, mooy diw Ndar la gane jamono. Muy dëkk bu Yàlla barkeel moom Ndar, ndax képp ku ñuy tudd ci wàllu jamono, ni ki président yi ci bëree bëri ak nit àdduna yi ak kilifa diine yi, ñëpp jaar nañ fa. Ak gane jamono moom Serigne Fadilou Fall, muy lu siiw ca Ndar loo xam ne laata muy gane jamono loolu dafa siiw. Ba fi mu ne soo wëree magi Ndar yi ñu su bëri, ñu rawatina ñu dëkk génn Ndar ak sanc ba, nga laaj leen ko, dinañ ci mën la wax andi. Ndax daanañ wax ne bu wéy juróom Seex Maam Cheikh Ibrahima Fall daan doxantu ci géej gi, jóge génn Ndar di doxantu guddi wala mu doxantu ci dex gi, daana def jëmm di ko feeñu.
Te boobu ñëwagul jamono.
Te boobu ñëwagul jamono. Nee na Cheikh Ibrahima ne ko: "Gone gi noo tudd?" Mu ne ko: "Maa ngi tudd Mouhamadou Fallilou." "Kuy sa wajur?" Mu ne: "Ibrahima Fall ak Fat Fall Wade." Nga xam ne loolu lu siiw la ci Ndar. Boo demee fi mu ne, boo def say gëstu di ko laaj, day nekk lu lay wax.
Nga delluwaat ci Fat Fall Wade, way juróom moom fu mu bokk?
Waaw, soxna Fat Fall Wade, ku ñuy wax maam Yirim Mbañik Wade moo ko jur. Maam Yirim Mbañik Wade moo nekkoon buur ci jamono cosaan bu njëkkoon. Ñoom ñu ngi cosaanoo woon Gànjool. Nga xam ne maam Yirim Mbañik Wade moomu moo jur ku ñuy wax Fat Fall Wade ak sën Wade ak Banda Wade. Ba pare maam Yirim Mbañik Wade moomu mooy maam Ablaye Wade, Mortolo Wade. Moo tax ñoom daan sa xëy na sa waxtaan jëmul foofu, waaye Abdoulaye Wade ko amoon na jaxasoo ak Sëriñ Abdoulaye Fall Ndar la. Fekk na ko sax kaleer ci jamonoy bi ñuy liggéey jumaa ji. Loolu waxtaan tax koo jóg. Waaye Sëriñ Fallu bi mu gënee jamono foofu ci Ndar, mu doon it ku teel a tukki. Xam nañ ne bi mu am 13 ans ci la ko Maam Cheikh Ibrahima Fall yebal mu fekk Serigne Touba Mayomba. Kon dañuy gis ne maanaam suñ delloo ci biir gëstu baax su mu defee baax xoolaat histoire sëriñ bi, dafa mel ni Serigne Fallou dafa bokk ci programme Serigne Touba. Bokk na si ñi nga xam ne ñoo fekkoon Serigne Touba Gabon. Mooy ki njëkk dem Gabon fekk Serigne Touba ci ndigalu waajuram Cheikh Ibrahima Fall. Ndax booba soo amulee, soo nekkul citoyen comme ni ma ko waxee woon, doo am sañ suñu tukki. Waaw, ki ñuy wax Abdoulaye Ndour, nga xam ne ab matloob la woon, daan jóge Ndar daan dem Gabon ak yu mel noonu. Ay jamono boobu mooy ki nga xam ne moom la sëriñ bi communiqué, ndax Sëriñ Touba toog na 5 at yoo xam ne dañoo mujjoon tubaab bi bind benn lettre wane ne nekkatul jamono ci saayir. Loolu am na nu ci maam Thierno Ibrahima taxawe woon ak diggante soxna Faati Isa. Waaye maam Cheikh Ibrahima Fall moom bi xibaar bi agsee ci moom ci Ndar, dafa woo benn gan shérif foofu mu dëkkoon ci dàkk, nga xam ne mag ñu bëri dañu fa daan fekk, ne ko xool ma sama sang bi ba xam mu ngi ci jamono wala déet. Ñu wax ne mu tomb ay tomb, maam Cheikh na ko matu ko, daal tibb suuf si, daal di fóon suuf si, ne ko suuf nee na man sama sang bi mi ngi ci kaw suuf, mi ngi ci kawam. Kon Sëriñ Fadilu, Cheikh maam Cheikh Ibrahima Fall way juróom bi nga xam ne Abdoulaye Ndour moomu mi ngi dellu Gabon, mu boole ko ak moom. Nga xam ne nga dégg Sëriñ Moussa Ka radiyallahu anhu di wax ne mu faf ko Abdoulaye Ndour dem Gabon, mu boole ko Mouhamadou Fallou Fall taawam ba. Keroog la ko jébal sëriñ bi, mu faf di ko taal taalam ba. Nga xam ne nekk na Gabon mook Sëriñ Touba ci ñaareelu xaaju tukki bi, fi ñuy wax Mayomba. Man dem naa ba foofa. Foofa Sëriñ Fadilou Fall nekkoon na fa.
Nekkoon na fa.
Firnde ji mooy bi mu ñibbisi, ndax jëlee naa ci Alaaji ma dikkee waat, yàlla na ko yàlla yërëm, mu wax ne historien defoon na ay gëstu ba am benn livre mu bëggoon a génne ci Sëriñ Fallou. Mu ne Sëriñ Fadilou dañoo yaakaar ne benn yoon la dem Gabon, waaye dem na fa ay yoon. Ndax maam Cheikh Fall dafa daan jël ay idaay yu bari lu jëm ci lu sëriñ bi waa aajowoo foofa, di ko teg ci gaal yi, di ko Sëriñ Fallou daan ko yóbbu. Am na ci yoon woo xam ne nag Sëriñ Tuubaa da ko faa téye mu yàgg fa lool ba def fa lu mat at. Boobu nag sorewut ak sëñ bi ñibbisi. Jamono boobu man gis naa gaal ga nga xam ne Sëriñ Fadilou Fall moo ko ëndaale woon. Jàllaabi Sëriñ Tuubaa moo ca nekk, ak ay dàlli karbat yu dénk, am ay waro der, ak ab kaas boo xam ne moom la Sëriñ Tuubaa daan naane, ak am mbaxanam curi cara.
Loolu fu mu nekk moom?
Waaw, bagage yooyu bi nga xamee ne Sëriñ Fadilou andi na ko ba ñëw jox ko Cheikh Ibrahima Fall way juróom, nga ne Sëriñ Tuubaa de ko nag, mu ne ko maam Cheikh ne ko ana sa maam, ndax njabootu Sëriñ Tuubaa gi yëpp Cheikh Ibrahima soo daa wax ak ñoom danaa ñëw ana seen maam Sëñ Bàmba. Mu ne ko Fall ma nga fa de. Mu ne ko waaye lii moo la ko jox, nee na léegi mu ñibbisi. Mu jox ko bagage, Cheikh ba jël bagage barkeel yooyu. Bi nga xam ne maam Cheikh jógee na fi, bagage yooyu bi ñu koy joxewaat dafa dem ci ki nga xam ne moo bokk ak Sëriñ Fallu Fall mi ndey ak baay, muy soxna Roqee Fall di jigéen. Soxna Roqee Fall moomu bagage yooyu ci moom la àgg, bagage barkeelu yi. Yàlla dogal nag bi ma demee di seet soxna Aji Awa Gueye, nga xam ne doomu soxna Roqee Fall mii la, ba noppi maam Cheikh Anta yoroon ko, yóbbaale woon ko Ségou. Soxna Aji Awa Gueye moom moo wan bagage yi. Ba yàlla dogal tawfeexal ma barkeelu ci.
Ba yow gis nga bagage yooyu?
Ba gis naa bagage yooyu ba barkeelu ci. Kon ku teel a tukki la. Tey nekkoon na, wér na ne nekkoon na ak Sëriñ Tuubaa Mayomba. Ci yéen Jolof, Mauritanie moom leeru ma. Waaye maa ngi ci gëstu yi. Waaye ci yéen Jolof moom wóor na ma ne nekkoon na fa ak moom, ndax def na ak Sëriñ Tuubaa ci yéen Jolof 5 at yi Sëriñ Tuubaa nekk ci yéen Jolof yëpp, nekk na ko ci yéen Jolof ak Sëriñ Tuubaa. Nga xam ne maam Cheikh Ibrahima Fall da ko boole woon ay rakkam. Bokk na ci ñi nga xam ne jàpp naa seen ay tur. Am na si ñoo xam ne xëy na du ma xam tur liste bi ak tur ci man. Waaye Cheikh Modou Moustapha Fall doon rakkam, rakk ci Serigne Fallou Fall, nekkoon na fa ak moom. Maa ngi ko jëlee ci Cheikh Modou Ablaye Fall. Serigne Assane Fall wax nañ ne nekkoon na fa ak moom, ak Serigne Aliou Fall Mbawor, ak ñoom daal wax ne nekkoon na fa ak ñoom, nekkoon nañ fa. Mu doon ñu doon dund fa nag jamono boobu, jamono bu xat bu doy waar, nga xam ne ñoom eggoon nañ ci suñu waree xewlu ba gisul ñu xewlu, dañ fekk ab jànj, ñu tooyal ko, jël ndox sotti ci, xiiw man cee jàll seen gémmiñ, takkaat seen laxasaay. Ba am na benn bis sax Sëriñ Bassirou Fall moom Sëriñ Ablaye Fall Ndar, Waaw, maa ngi koy siyaare bu baax.
Waaw.
Masama nettali na ma dafa toogoon ak sëñ Ablaye Fall Ndar si njaarim, sëñ Ablaye di ko nettali. Ba fekk sëñ Bass dafa nekk Poroxaan, jamono yo Poroxaan njàng ma xaw a tar ak kii. Ki ko doon jàngal Oustaz Coy, gisante ak sëñ Dame Fall moom sëñ Ablaye Fall Ndar, Baye Dame Fall mu siyaar njabootam. Moom it mu am mu ko tawat ci sëñ Bass. Sëñ Bass nag, sëñ Ablaye di wax ak moom naan ko ba ma nekkee ci yéen Jolof day, maag sëñ Fallou Fall ak njabootu Cheikh Ibra gi, mu tudd ko sëñ Aliou ne ko am na benn bis ñu ànd majjaali, ndax booba xéewal yi doy na waar, ndax booba tubaab bi dañ daan contrôler ku daan dem li ñuy tuddee visa nii. Visa ñu ngi ko indi ci jamono bi sëñ tubaab nekkee ci yéen Jolof, ci lañ ko indi, ci la ko tubaab bi indi baat bi nga xam ne kuy demati fépp fu murit maa nekk ci àdduna, ci biir Sénégal, nga bëgg a seet sëñ Tuubaa ak ci canton boo mën a jógee ci biir Sénégal, faaw nga am autorisation boo xam ne chef de canton ba moo la koy defal wala ki nga xam ne moom moo nekk foofu tubaab bi. Soo ko amul doo mën a dem. Tey da nga naan nangam lay yóbbu ci sëñ Tuubaa. Am na loo xam ne su ko bëggee dépassé ñu wàññi ko.
Loolu dañ koy bind ci kayit.
Xam ne loolu dañ koy bind, mooy nekk ci visa bi la jox jamono boobu. Kon foofu xam nga kon fu metti woon la. Ci loolu nag ci la am benn bis sëñ Ablaye ànd ak kenn ci rakkam yi. Mën naa ne sax sëñ Aliou, ñu doxantu dong nga dem màjjaal. Bi ñëwee ñu ñëw ci genn ay sàmm, suñu mbokk yi nga xam ne àll bi sàmm. Nee na biñ kiiyee ñu leen ah ndongee di lii moo fi nekk, gaal gi su ngeen ko soxla wuddee moo fi nekk des. Fekk boobu ak gaal yoo xam ne ci la ñuy defal kii yooyu, waaye bi ñuy kii ñu fekk ay cox yoo xam ab cox. Ñuy nal di def ci ndab li, def ci ndab li. Ba ñëw bi ñu delsee fi nga xam ne fi la nekkoon foofu si Thiéyène Jolof. Nee na am ku baax koo xam ne ci njabootu Cheikh Ibrahima Diop Sam la bokk. Mu ne njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall jaaxal nañu, fu xéwal nekk ñoo ko fi indi. Kon xam nga loolu taroon na.
Waaw wallaay.
Te Thiéyène Jolof googu sëñ Ablaye Fall Ndar ak sëñ Fallou Fall ak sëñ Modou Mamoun.
Waaw.
Mu maam Cheikh Anta. Foofu la nekkoon.
Foofu lañ nekkoon.
Ba am na benn bis sax, fi ma koy kii ci waxtu ci yéen gi. Ba am na benn bis wax nañ ne Serigne Touba dafa joxe woon ndigal ne yéen ñëpp kenn ku si nga dem tabaski fa ci say wayjur. Ba benn bis bi sëñ bi génnee daal di xool sëñ Ablaye mu toog ak sëñ Modou Mamoun, mu ne ko lu tax demu leen? Ñu ne ko ñun kat yaay suñu ndey, yaay suñu baay. Bokkoon na ci li daan defal sëriñ bi foofa. Mboolem gaali téere yi nga xam ne sëñ bi daf daan def téere yi ak lal yi mu daan teg téere yi ak cadre bunt yi, yooyu yëpp sëñ Fallou Fall moo ko daan daaj. Dafa amoon xarala ci xam-xam boobu. Ba nga xam ne boo xoolee am na ci seede boo xam ne seede bu wér la, sëñ Ablaye Fall Ndar. Ñi xam sëñ Ablaye yu bëri, loxo ndijoor bi dafa amoon benn xar-xar nii. Wax nañ ne benn bis sëriñ Fallu di daajal ñu nekk ci liggéey bi. Mu boobu wax nañ ne mi ngi jàng Jasbul Xulub ba yaramam tàng. Waaye ni sëñ Ablaye téye nii dénk bi, sëriñ Fallu di si ba ëgsi ci loxo bi. Ba yéeg loxo bi, te sëriñ Fallu xamul ne ak yéeg na loxo bi. Sëriñ Ablaye ñi mut a teggi. Wax nañ bi mu siggee am na lu mu ko def. Nee na sëñ Fallu ne ko lan moo tax waxoo yaa may gaañ? Mu ne ko lan moo tax? Mu ne ko damaa joxoon ndigal jàppal te waxoo ma bàyyi bàyyi bàyyi, te rakkam la ñoo bokk ndey ak bàyyi. Waaw, sëñ Ablaye Fall Ndar, loolu mooy diggante ak sëñ Fallou Fall.
Léegi sëñ bi, su ma suñ delluwaatee tuuti ci li nga doon indi léegi ci sëñ Fallou ak ci ak bokkam, mais dafa mel ne Cheikh Ibra Fall mi waajuram, mel na ni daf ko jege ci bokk lool daal, donte ne sax Fall gi waaye ci waajuram wu jigéen. Muy kër Njare. Ndax dafa mel ne soxna Seynabou Ndiaye am na mbokk ak Asu Ndiaye Njare mi nga xam ne bokk na ci soxna Fat Fall Wade.
Waaw.
Nga indil ñu foofu leeral tuuti rek.
Waaw, foofu wax nañ ne soxna Asu Ndiaye, ndax xam nga maam Cheikh bi mu ñëwee Ndar, foofu sax dina am benn kii buñ ci leeral boo xam ne ndax day dafa bëri loolu ñu siiwal ne maam Cheikh Ibra soxna Fat Fall Wade la dekkalam.
Waaw, loolu de moom bëri nañu.
Loolu dafa siiw ci histoire. Tey histoire day am loo xam ne day siiw, day dem ba siiw ba tasaaroo, ba maanaam bàyyi ko sax mooy gën weddi ko, ndax soo koy weddi doo mën fu xibaar bi egg nga egg fa. Tey it maanaam boo koy weddi doo ci am ndam. Ñun yàlla dogal na sëñ Modou Ablaye, sëñ Ablaye Fall Ndar ko meññ. Sëñ Ablaye Fall Ndar soxna Fat Fall Wade ko meññ. Am nay jamono am ko ci defoon ay waxtaan ba sëñ Modou Ablaye ci boppam defoon ay annonce daan ne loolu demewul noonu, nañ koy waxee nii ak nii. Sëñ Fallu, maam Cheikh Ibra wax nañ ca Ndar ba mu fa nekkee dekkal na fa nit. Wax nañ ne doxloon na fa ab loxo nit. Am na ay mu'jiza yu bari yu mu fa def.
Waaye kam fa dekkaloon yoo xam ne soxna Fat Décce Jóob la tudd. Fat Décce Jóob, xam naa su fekkee góor Baye Serigne Diop Sotiba mi ngi dégg émission bi. Bu duggee dina ci mën a indi.
Dina ci indi leeral.
Ndax ku ñuy wax soxna Seynabou Fall ca Touba. Soxna Fat Décce Jóob moom mooy maamam.
Mooy maamam, Waaw.
mi ngi liggéey ci rajo Touba ba. Kon loolu moom day nekk lu leer.
Waaw.
Ki nga xam ne nag, ni mu demee ak moom ci bokk, soxna Astou Ndiaye ak soxna Fat Fall ak soxna Seynabou Ndiaye. Soxna kii doomu nijaayam la ci moom. Doomu nijaay la ci moom. Soxna si doomu nijaayu maam Cheikh Ibrahima Fall la. Waaw, soxna Astou Ndiaye, soxna Astou Ndiaye Njare, doomu nijaayu maam Cheikh Ibrahima Fall. Waaw, mu bi mu ñëwee Ndar nag, kër gi njëkk samp ci kër ci bi Sëñ Tuubaa gërëmee këram gi njëkk, ñu jox ko soxna Fall Wade mu aawaloo ko. Loolu moo tax bi ñëwee Ndar ñu jox ko soxna Fall Wade. Waaw, loolu moo tax moom.
Waaye daal mu leer ñëpp ci ñuy seetaan ne du wayjuru Sëñ Ablaye Fall Ndar la Cheikh Ibra Fall dekkiloon.
Waaw. Faatu yi ñoo bokk.
Faatu yi ñoo Kam Ma ngo kam dekkiloon Mu jëlu ko woon soxna, waaye da ko joxoon ab taalibe.
Diop ak Fat Fall Wade. ñu nekk ay mbokk. ay xarit, waaw. Waaw, xam naa ku mel ni Cheikh Atman Diop dafa mel ni daal.
Waaw, moom la ko joxoon. Loolu am nañ ci sax lu leer sëñ bi. Baye sëñ Cheikh Diop Atoumane la ca am, mu jur Baye Assane Diop mii di xalifa Waaw.
Diop Congo. Cheikh Atman Diop it mën naa indi benn entre parenthèse ci moom boo xam ne waxtaan sax taxu ko jóg, waaye dafa bokk ci góor yàlla yi njëkkoon ànd ak maam Cheikh Ibrahima Fall.
Yàgg
xam ne am na benn bis ñu wax ne Cheikh Ibrahima am koy bës ci taalibe yi. Baye Cheikh Tall Gallo yaakaar naa suma jiwul mun a ba yàgg mu guddi lool, mu ne ko diw, mu ne ko Fall, mu ne ko seen kilifa fa yàlla. Mu ne ko wàcc na liggéey. Seen kilifa fa yàlla nee na mu tiit. Jàpp ne sëñ Bamba lay wax wala Cheikh Ibra. Mu ne ko Atoumane Diop Congo. Moom la sama borom tàggee. Waaw, Cheikh Ibra daan wax loo xam ne ñëwagul. Waaw, ndax Sëriñ Fadilou Fall mi nga xam ne moom la ñuy waxtaane, bi nga xamee ne génn na jamono ci Saayir, nangu naa ci soxna Aji Awa Gueye mi ma la wax léegi, nga xam ne maam Cheikh Anta moom lañ ko joxoon. Te maam Cheikh Ibrahima Fall moo ko joxoon ci ndigalu Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa moo ko jox ci moo ko jox. Soxna Aji Awa Gueye nee na ma dafa toog ak soxna Toora Mbàkke moom Sëriñ Tuubaa ak Sëriñ Basiru ci njaareem. Nee na booba lu sëñ Mor Talla Fall di soog a dem. Nee na ñu toog di waxtaan, ndax diggante bi matul 3 at. Ñaari xar bi maam Cheikh Ibrahima Fall dem ci. Nee na am ko wax ne Ablaye Fall la day ñeewante naa ko ci toogaayam bi. Ndax ñaari magam yi ñu ngi dem. Te kii sëñ Moustapha Fall ngi dem bu yàggut, kii dem sëñ Mor Talla Fall topp ci moom, de ñeewante naa ko. Nee na sëñ Basiru daal di wax ne, sëñ Basiru sëñ Tuubaa daal di wax ne, Ablaye Fall Ndar de yaakaar naa ne jotaayam bi dina yomb ci moom tey dina yàgg. Ndax la sëriñ Tuubaa yéene woon ci magam ji Mouhamadou Fallou Fall, dina ko mottali ci moom. Daal di wax ne, daal di nag ci la sëñ Basiru nettali li muy bëgg a wax, daal di wax na ne keroog bi nga xamee ne Mouhamadou Fallou Fall di doomu maam Cheikh Ibra Fall, keroog génn na jamono. Nee na kenn tàggiwu ko moom, Sëriñ Tuubaa moo ko tàggee. Nee na xam nga sëñ Basiru, sëñ Tuubaa nekkee Njaare dafa nekkoon ak moom. Lu bari ci àll moo ko mottali. Nee na mu toog ba saa gi dégg sëñ Tuubaa su daan ñëw da ngay dégg bunt yi cadre ni muy dale. Waaw, moo lay xamal ne sëñ baa ngi ñëw. Nee na ci kaw loolu nag bi sëñ bi ëgsi ci moom ba tolloo moom ne ko Mouhamadou Fallou, Mouhamadou Bachir, Mouhamadou Bachir, mu ne ko Mbàkke, xam nga sëñ Tuubaa ba nga ñett yoon lay wax. Mu ne ko Mbàkke, mu ne ko ndax yëngeen li ma yëg, ndax yëngeen li ma yëg. Ci teggin sëñ Basiru ne ko ah Mbàkke, boo nu ko yëgalee de. Mu ne ko Mouhamadou Fallou Fall moom sa baay Cheikh Ibra. Loolu sëñ Tuubaa daan wax, moom sa baay Cheikh Ibra moom la moo doon tàggu ba andi naa ko.
Est-ce que
Te wax nañ soxna sëñ soxna Awa Gueye nee na ma keroog bi ko sëñ Basiru nettali loolu. Nee na soxna Tooro mi ngi toog moom sëñ Tuubaa. Te nee na booba sëñ Basiru nee na bi sëñ Tuubaa wax loolu booba toq ndox yi ñu ngi wàcc asamaan. Ba fa ba noppi mu dëppoo git mu dëppoo li nga xam ne ca ëllëg sa ci la télégramme bi soo ëgsi, nga xam ne ci la sëñ Mbaye Gueye suma jubul sëñ Mbaye Gueye wala sëñ Mandiaye, sëñ Mandiaye Baye, sëñ Mbaye Gueye su ma juumulee moom moo nga xam ne ndax maam Cheikh dafa séddale woon waa këram. Leen lu su nekk dafa amoon ku mu ko joxoon, nga xam ne lu muy laaj rek kam ko joxoon la koy laaj. Ñii mu féetal leen ci wàllu administration, ñii mu féetal leen ci wàllu tool yi, ñii feneen feneen. Waaye nag kii moom moo yoroon wàllu facteur yi, poste yeeg yooyu. Bi mu demee jële kuréel bi ba ñëw ci poste bi mu ñëwee, ndax boobu maam Cheikh mi ngi njaay dem 1918 la. Bi mu ñëwee Mu bi mu ko jubee rek la maam Cheikh tudd Yàlla, daan ne laa hawla wala quwwata li ci loxob diw. Daan ne li ci loxoom bi kat mi ngi may tàggee Mamadou Fallou Fall. Waaw, kon ngay gis ne sëñ Fallou dundam dund gu gàtt la, waaye dund gu Yàlla barkeel la. Nekk na ak sëñ Touba Mayomba, nekk na ak sëñ Touba ci yéen Jolof, 5 at sëñ Touba def. Wëlbatiku na it, wëlbatikuwaat na it, nekkaat ak maam Cheikh Fall way juróom ci Ndande Fall.
Waaw. Jërëjëf sëñ Cheikh Bintou, tubaarkàlla. Tey ñuy seetaan ñëpp seen xol sedd na, waaye tamit seen xol tooy na bu baax a baax ci ki nga xam ne xëy na ñu bëri dégg rek lañ ci amoon, xamuñu woon nu ñuy def ba xam dara ci moom wala yenn bunt la ñuy jaaree ba xam mooy kan. Muy sëñ Fallou Fall, indi nga ci leeral yu am solo. Li nga wax leer na fi mu bokk, muy nga xam moo sëñ Seynabou Ndiaye way juróom ak Seynabou Ndiaye bokk lépp, nga bokk Njare bokk lépp, wëlbati ko waat tamit Cheikh Ibrahima Fall di way juróom, muy kim njëkk a gis ci leer. Te itam muy koo xam ne dundam googu nga wax ne xëy na bëriwut ci ay at, waaye liggéeyal na ci Serigne Touba, ndax fekki woon na Serigne Touba ba fële ca Jolof, waaye fekk na ko itam Gabon fële Mayomba. Kon dafay mel ne loolu lépp loolu xëy na du ci bëri sax ci jamono nit ñi ngi koy dégg rek, xëy na di ko déggee neneen wala di ko xool, waaye lii dafa leer nañ ñi, ndax kii toog tey di leeral sëñ Fallou Fall lu ci bëri ci mbirum Serigne Fallou Fall fi na moom moo koy toppatoo. Muy taw sëñ Modou Ablaye, muy sëñ Cheikh Bintou Fall. Kon ñi ngi ñaan Yàlla itam gëstu bi nga ciy def ak topp gi yëpp nga gën ci am lu leer ci barke Serigne Touba ak Cheikh Ibrahima Fall Baye Mouride, lépp yokku ci rek. Su ko defee Serigne Ibrahima Dieng moom itam di koo xam ne moom dem na sax ba moom itam toppatoo ji foofee nga xam ne fa lañ wax ne xëy na sëñ Fallou Fall fa la nekk wala boog fa lañ koy tudd. Gëstu def ci ay gëstu yu leer naññ nag. Su ko defee xam naa li ma lay laaj rek, su ko defee door la bàyyi ak sëñ Aline Badara Ndim, mooy sëñ Fallou dafa bëri ñoo xam ne dañ dafa am loo xam ne daf leen a ump, muy ndax moom bi ko sëriñ bi sëñ bi yable soldaar fekkoon na tubaab yi bind ko ba noppi, wala boog dafa ndax sëñ Fallou sëñ bi tubaab yi sëñ bi dafa laaj soldaar rek mu dem. Loolu bëggoon nañ xam naa nga dugg ci, nga leeral ñu ci loola. Su ko defee mën a continuer wàlle ci biir waxtaan bi.
Lu sabab solom soldat.
Solom soldaar.
Waaw, jërëjëf. Loolu danañ ci sawar a wax waaye.
Ndax dañuy gis sax ci biir laaj bi, pour ma rek ma gën la mën a continuer laaj bi mooy. Dañu gis 1918.
Waaw.
Ñu des nga gis convoi bu demoon 1918. Te sëñ Fallou dem 14.
Dem 14.
Waaw, loolu moo tax ñu laaj.
Jërëjëf. Xam nga ki ñuy waxtaane tey jii muy Serigne Fallilou Fall moom Cheikh Ibra Fall. Sëriñ bi fi mu daaneele wax ne dund gi gàtt na waaye barkeel na. Dafa tënk lépp. Bala maa ñëw ci laaj boobu, barkeel ci tuuti rek. Ndax Sëriñ Fallu dafa yaatu. Ndax yaatu bi li ko waral mooy ki ko meññ mooy Cheikh Ibra Fall. Ki ko meññ mooy soxna Fat Fall Wade. Ay rakkam mooy soxna Roqaya Fall ak sëñ Ablaye Fall Ndar mi nga xam ne moo doon ñetteelu xalifa Cheikh Ibra Fall. Mu defit ay jaloore yoo xam ne yu rëy la ci diggante bi nga xamee ne nekk na ci kaw suuf ñu di ko gis. Sëriñ bi leeral ci loo xam ne tey jii kuy déglu télévision bi, sa xam-xam yokk na. Muy soxna Fat Déthié Diop moom nga xam ne mbokkum ràbba ma woon, di wëllëreem. Koo kii ni ko sëriñ bi waxe, moom la Cheikh Ibra Fall sama turandoo dekkaloon. Kon loolu dafay point bu am solo boo xam ne sëñ Cheikh Bintu mii xanaa mooy tawu sëñ Modou Ablaye da koo indi. Ma bëggoon ci insister waat. Ku mel ne Cheikh Atoumane Diop dafa doon cheikh ràbb boo xam ne fa tabaarakallaahu, dégg nga li ci sëriñ bi wax te Cheikh Ibra ko wax. Sunu maam Babacar Dieng, ñu meññ sunu waajur ñun, njëkk na ànd ak moom. Ba mu faatoo la mbooloo ma ñëw ci Cheikh Ibra Fall. Ñu ne ko mbooloom Atoumane Diop dee ma ñëw, mu ne xee xee mbooloom Atoumane Diop ñooñu danoo ñibbisi, ñooñu fii lañ dëkk. Maam Babacar nag daa di maase ci sayir ak sëñ Ablaye Fall Ndar mi nga xam ne mooy rakku Sëñ Fallu Fall mi ñuy waxtaane. Ñu ay xarit àndandoo déggoo. Góor gi wax ne daana ñëw ci Cheikh Ibra Fall indi addiyam. Waaye bu yoroon juróomi dërëm jox ko Cheikh Ibra Fall, moom mi ko joxee da koy xeeb. Te bu ko xaajoon ñett jox sëñ Ablaye Fall Ndar, moom mu gis ko muy wax ci xelam naan aka neexoon Cheikh Ibra Fall boole ma ak sëñ Ablaye Fall Ndar. Ñu ànd ñëw indi addiya ba noppi. Cheikh Ibra geesu moom Babacar Dieng ne ko Babacar, mu ne ko Fall, mu ne ko yaa ngi ànd ak sa waajee? Mu ne ko waaw waaw Fall. Mu ne ko ah tee mu leen ne foofu boole. Dégg nga ni ma ko tontoo, dama lay wax sëñ Fallou Fall ki mu doon. Ñi ko meññ dañuy dugg ci xolub doomu aadama di xam loo waxagul. Cheikh Ibra ne ko jàkk ne ko teema laa fa booleeg moom, te moom loolu la doon ñaan. Mu ne ko ah Fall kon dama jël. Mu ne ko wéy leen, wéy leen jooju nag mooy sunu jotaay bii tey ji. Ñu toog fi di waxtaane sëriñ Fallou Fall moomu nga xam ne magam ju jigéen sëriñ bi wax na ko. Mooy maam Roqee Fall. Man gis naa ko, siyaar naa ko ay yoon yoon. Dama daan génn ci sëriñ Ablaye Fall Ndar, tout tànk la woon. Ñi ñëw fekk ko mu toog xees pecc mel na naar.
Moom maam Roqee.
Moom maam Roqee. Doomi boppam wax na ma ne ma daawul yëg aw tàngoor. Ab laax lu mu tàng tàng tàng, loxoom bii ngay gis mu dugal ko ci biir cin li di yàq di def ci leket yi, te doo ko gis mukk mu wone ne tàng na. Loolu nag ma ngi ko jële ca waajuram mi nga xam ne mooy soxna Faat Fall Wàdd bi nga xam ne moom la bokkal ak sëñ Fallu Fall mii. Sëñ Ablaye, sëñ Modou Ablaye Fall wax na ma ne ma da doon soxna soo xam ne sax ku bëggoonu njaay la. Nee na yenoon naa ko pañe bi ay yooni yoon ba jéggi yoonu saxaar. Mu jël pañe ba yëkkati loxoom bu tedd ba teg ko ci sama kaw bopp ne ma Moodu Abdoulahi, yàlla na nga doon mag te doon mag mu am ñam.
Alhamdulillah.
Ci biir seenu jaxasoo mook sëtam boobu mas na koo xool ne ko foo nekk danaa la fa fekk ak ndox. Foo ne danaa la fa fekk ak ndox. Muy mbir moo xam ne bi ma ko sëriñ bi di nettali, daf maa wax ne da doon soxna soo xam ne moom it daawul yëg tàngoor. Li tax daawul sol dàll mooy naaj ak i dëkk mooy tax ñu daan sol dàll, te ñaar yooyu yëpp da ko daan teggi. Kon gis nga ñi séq sëriñ Fallou Fall ay boroomi cër lañu. Léegi nag moom ci boppam ngir dikk ci sa laaj bi, moom Sëriñ Touba ci boppam moo ko jël, moo ko yóbbu soldaar. Sëriñ Touba ci boppam moo ko yóbbu soldaar. Li may wax nag, damay wax sous contrôle du marabout Sëriñ Cheikh. Li may wax nii, bu ci njuumte amee, moom dana ko jëlaat. Waaye Sëriñ Touba ci boppam moo ko yóbbu soldaar. Ba mu demee tamit am na ñu ko boole loon, waaye ñibbisi na benn yoon. Mu demee ñibbisi na benn yoon. Waaye Cheikh Rafal li lay xamal ne kenn xamul lu mu doon.
Dem na ci biir soldat gi mu ñibbisi.
Dem na ci biir soldaar gi, ñibbisi ci biir soldaar gi, ndax booba danoo wax ne dafa dégg ne am na ay rakkam yu war a solu soldaar, te danoo war a yem mooy sëriñ Modou Moustapha ak sëriñ Abdoulaye Fanda ak sëriñ Bassirou.
waaw Sëñ Bassirou Awa Jaxate.
Waaw. Léegi mu dégg loolu dikk, wax na ne dikk ga mu dikkoon dafa mel ne ku leen doon jël si. Ba nu jógee foofu di ñëw fu ñu war a duggee, dañu wax ne sëriñ Modou Moustapha Fall moo sol keroog sax tenue moom da koo jox moom mu sol ko. Waaye Cheikh Ibra ci lu siiw loo xam ne lu wér la, nee na ko jàkk ne ko ah Fall da ngaa ñibbisee ak yenn ñibbisee nga woon di. Kon xamoon na lii xew. Lii moo waral bi mu ñëwee dellu des fa nekk ci ndigalu Serigne Touba ba sunu jamonoy tey jii ma nga ci ndigalu Serigne Touba. Loolu nag ni ko sëriñ bi waxee léegi ne dafa mel ne dafa bokkoon ci programme Serigne Touba. Nga xam ne boo adadee mbir mi, xam naa loolu mbir wàllu lasraar la. 28 gi ni mu ko ci waxee. Loolu lépp boo ko xoolee, da ngay xam ne ku Serigne Touba fonkoon la, ku Cheikh Ibra Fall fonkoon la.
Xam naa am na mbir yoo xam ne dox na ci wàllu karaama ak yeneen yu mën a doon. Sëriñ bi dana ci dugg. Foofii nga xam ne nag fa la nekkoon. Sëriñ bi ci boppam muy sëriñ Modou Abdoulaye Fall Ndar. Boole na ma weerum lëmm ak ñaari dongoom yoo xam ne ñu ko jege lañu. Yu Murid Mbay lañ koy wax, maa ngi koy siyaare. Ak ku naan Bamba Seck, maa ngi leen di siyaare ñoom ñëpp. Sëriñ bi daf noo wax ne liggéey bi ma leen di liggéeyloo fii ci Ndakaaru, bu ngeen demee ca Cheikh Ibra Dieng ca Parcelles, na ngeen ko ànd ak moom, yéen ñett laa ko boole te mooy seenum xel koom, ndax booba dafa tombeek xel koom. Bu ma leen gis fii te loolu àggul, ñu nekk ci weer, sëriñ bi lépp moom mii leer na ko, ndax fu ma ci daan toll dama ci daan waxtaan ak moom. Ndax sa kilifa boole leen yilif, bu la yónnee jox la liggéey ak taaw nekk fa, léeg-léegi del diisoo ak moom, del diisoo ak njabootam, ndax day tax mu gën a baax rek. Sunu borom def ñu topp ko, mu boole nag benn colonel boo xam ne ndeysaan yàlla na ko Yàlla yërëm, colonel Thierno Ndiaye, nga xam ne lettre yi ñu njëkk a bind ci Abdou Diouf, xam naa ne bu laajee ñu jàng ko ñun ñëpp dana ci agsi.
Incha Allah. Incha Allah.
Te ñu nekk foofu maanaam weer ba am ci document yu bari. Am na benn bis sax ndeysaan koo xam ne yàkkamte woon na tuuti ndax xër rek ci Cheikh Ibra, dem Grèce te Salonique, gis fa ku naan Falli Fall, xam naa ne danaa jox sëñ bi mu dugg ci.
Demoon naa Grèce.
Moom mii dem na Grèce.
Am na document yi indaale fii.
Ci biir liggéey boobu, document yaa ngi nii, ci biir liggéey boobu ñëw nañu Lamp Fall. Booba ñun Lamp rek lañ xam. Booba yéen a nga Ndakaaru, biir Ndakaaru, fekk ñuy jàllale information boobu. Sëriñ bi daal ñuy woone li ma dégg ñu koy wax ci Lamp Fall, maa bëgg ñu ne ko teg ci ba ca kanam, ndax maa ngi leen koy liggéeyloo te noppeegul. Am ku jóge fële ndeysaan ci xërëm rek. Waaw, ndax it defoon na ci sax ay gëstu. Waaye nag li nga xam ne mooy origine bi, moom yoruñu ko woon ñoom. Sëriñ Modou Abdoulaye mi moo ko yor. Te wax nga ne sëriñ Fallou Fall, kuy wax ci moom, bunt bi mooy sëriñ Modou Abdoulaye.
Waaw.
Bu joxee ndigal nga wéy, bu joxe woon ndigal doo wéy.
Loolu wér na moom.
Kon topp nan ko, di ko topp ba weer woowu jeex. Ma jóge fi da nga am dem tugal. Waaye la jiitu loolu, suñu Ablaye Fall Ndar daana wax sama ñoom bàyyi naan leen su ngeen demee tey tugal, foofee ñu naan Verdun, na ngeen fay dem di gëstu. Yaakaar naa ne daal sëriñ Fallou Fall waxoon na ne foofa la ne. Sëriñ bi dem na fa ci biir gëstoom, ànd ak sama benn rakk, maa ngi koy siyaare, ñu naan ko Cheikh Mbacke Dieng, moom soxna Roqeya ak Cheikh Ibra, ki sama maam tudd Cheikh Ibra, moom la fa àndal. Kon yàgg na ci gëstu. Lim ci mën a wax, li wér te wóor mooy ñi ko ci mën a wax bariwul.
Jërëjëf sëñ Ibrahima Dieng, sëñ Aline Badara, ngay dégg nga kàddu yi sëñ Cheikh Bintou indi ak sëñ Ibrahima Dieng ci leeral kan mooy sëñ Fallou Fall ak lu ko yóbbu woon soldaar tamit, diggante ba ak nekk googu mu fa nekk ak gëstu yiñ ci def ak fiñ ci toll. Dafa mel ni liggéey bu am solo la.
Macha Allah, ndaxte am na solo, weesu am solo sax, ndax lii moom wax dëgg Yàlla, li si gën a kéemtaane mooy li si ñëpp seetlu rek lañ ci seetlu. Di dund bu gàtt si zaahir, si wàllu fu ay at. Ndaxte 28 ans di 28 at.
Waaw.
Arabu Tuubaa ni nga ko waxee, waaye dund gu barkeel, gu riche, goo xamante ni li si gën a yéeme mooy kiraama yi mu def ak dundam gi, li si gën a marqué yëpp daanaka ci ndawam ci zaahir la ko def, ndaxte 13 at, 13 at nga xamante ni daanaka loolu moom suñu jamono ni ñu ko gisee mooy ci ndaw ci zaahir, maanaam nga mën a am matu ku tukki dem ba Gabon, maanaam ngir fekki fa Serigne Touba Xaadimu Rasuul, sa waajur doy loola. Xam nga ni loolu kéemtaan dëgg la. Waaye te xam nga ni Serigne Touba ku mën a taxoo moom ku nekk ci ndaw, kooku ku ñu waajal nga kon bu baax a baax moom sëñ Modou Fallou Fall. Waaye xam ngeen ni kon mbiri soldat yi gi li mu si wax dafa am solo loolu te leer. Cheikh Ibrahima Fall jël taawam Serigne Touba Xaadimu Rasuul daal di koy yóbbu soldat, am ñeneen ñu ko booleel. Xam nga ni loolu lu yéeme la, ndaxte foofu sax bëggoon naa ci leeral, ndaxte sànq am na fu nga duggee nii, am na si ay rakkam yoo xamante ni ñëw na ngir jël si leen. Waaye dama xamul ba xam daaneel nga ni ñooñu mujj nañoo dem wala dañoo mujj.
Waaw, loolu dama ciy ubbi jox sëñ Cheikh Bintu.
Ak xam naa ni même boo joxee sëñ Cheikh Bintu, bëgg naa mu duggaale si ba xam moom sëñ Modou Fallou Fall moomu la nga xamante ne 28 at, ba xam jot na see sañ ci kër, ba xam jot na see am njaboot.
Waaw.
Waaw, léegi loolu Sëñ Basiiru Fall rakkama woon. Sëriñ Ablaye Fall Ndar rakkama woon. Ñooñu dem nañu soldaar dellu si. Ba nu dellu see fekk Cheikh Ibra Fall nanguwul sax ñu summi ko. Kon dem nañu dikk, daf leen ne da ngeen di dellu ci Sëriñ Bamba ma leen yebaloon ba noppi. Nanguwul sax ñu toog fi moom.
Seen yére yi ngeen sol.
Seen yére yi ngeen sol, ngeen àgg ba ca moom. Kon ci gàttal, dem nañu dellu si nañu. Ndax amoon nañu.
Mais sëñ Modou Moussa Moom demutoon.
Déedéet, déedéet, sëñ Modou Moussa demul Maanaam moom da leen a gunge woon.
Da koo gunge woon.
Ko rek.
Bi muy dellu. Bi muy dellu, da ko gunge woon, xanaa dinaa si ñëw.
Waaw, da ciy ñëw. Léegi ndax amoon na njaboot? Waxoon na ne am na benn doom boo xam ne danañ Mbàkke Faal te teel a nelaw. Kooku moom mën na maa bàyyi sëriñ bi mu dugg ci, mu dugg ci, waaw.
Ndaxte di fàttali mbokk yi, te am na sax sànq ba léegi photo yi ñu wane bokkul ak yi. Xam naa ne waa régie dañuy jox rek photo sëñ Modou Fallou Fall, yeneen photo yi dinañ cëw incha Allah. Bu njëkk bi nañ ñu ko jox rek ngir waaw, voilà.
Waaw.
Bu ñuy wane boobu ba léegi nit ñi seetaan xam ni moom la.
Photo bi.
Moom la, moom.
Waaw, photo bi mi ngi takk matricule am. Matricule bi dafa xaw a effacé ndax yàggaay bi, waaye mi ngi nekk 22 22.
2222.
2222, ñeenti 2 la. Mooy matricule am. Mi ngi ci ànd ak sëñ Modou Gueye Awa Fall. Dañoo génne moom comme moom la ñuy waxtaane, waaye sëñ Modou dina leen koon ci kanam ci photo bi nga xam ne sëñ Ndim yor na ko. Bi ñu àndee ñoom ñaar. Photo bii nag, sëñ Modou Gueye Awa Fall moom moo ko ëndaale, ci moom lañ ko amee.
Moom mi dellu si daal.
Ndax sëñ Modou Gueye Awa Fall
Moom moo féete wetu
moo féete càmmoñ ni, voilà, moo féete càmmoñ, mi ngi bind turam.
Modou Gueye Awa.
Moom takkul matricule am. Soo gisee photo bi, moom takkul, porté wul matricule am. Sëñ Fall dafa porté matricule am. Kon xëy na ci may ko Yàlla may, xamoon na ne dina am coow wala dara. Ke nekk Gabon, Salonique. Man dem naa ba Salonique ci Gabon, ci safurla, ci Grèce. Ki nekk Grèce te Salonique, ca cimetière ba ma fa demee, dañ fa fekk ñu mu nekk fa, ñu wax ne moom la. Gëstu yi ñu ci jot a def, ci li la xel man mën a may ci nattukaay, da ngay jàpp ne du moom, ndax turam, tur way juróom Asu Fall, Asu Gay la tur way juróom bu jigéen, tur way juróom bu góor Ahmadou Fall. Waaye document bii ma yor sama loxo nii, ma jox ko suñ nii fii ci suuf nii, ñu bind Falli Fall.
Falli Fall.
Waaw, Falli Fall, Falli Fall, Faly.
Yii foofu nga ko jëlee.
Waaw, bii foofu lañ ko jëlee. Abdou Khadir, waaw. Bii soo demee ci registre bi nekk ci cimetière yi ci Salonique, sooy dugg, xam nga cimetière tubaab bi yëpp day am registre bu fa nekk. Kun fa denc dafay day nekk, turam dafay nekk. Registre bi ci lañ ko photocopier, mooy Falli Fall mu fa nekk. Numéro matricule Falli Fall mi ngi nii, moo nekk 59 98.
59 98.
Waaw, 59 98 mooy numéro matricule Falli Fall. Kon donc li ngay mën a xam ne ci nattuwaay yi doomu aadama am di ci natt, da ngay jàpp ne matricule yi bokkul. Tur yi sax mën naa bokk, ndax tey jii soo demee fonction publique wala nga dem ci fi ñu fayee kii, tur yi mën naa bokk. Mën ngaa fay gis ñaari sëñ Ndim wala ñaari Cheikh Ibrahima wala ñaari Idrissa Diop.
Mais chaque jour matricule yi ñoo.
Waaw, waaye chaque jour nag matricule yi du bokk. Matricule yi du bokk. Loolu moo tax kuy dem armée wala ñu jox la sa matricule. Sëñ Fallou nag moom porté woon na matricule am, mel ni xamoon na ne coow dina ci am. Loolu mooy li nga xam ne ci wàllu.
Kon lu ñu si mën a tënk mooy ba léegi kon moom mu mënoon gul noo xam fu mu féete wala mujj nañ.
Waaw, ba léegi nag ñu ngi ci bax si gëstu yi ni ko sëñ bi waxee.
Ngeen xam fu mu féete.
99 ci laa njëkk a dem Paris. Sëñ Mor Laye ne ma na nga dem Verdun. Ba ànd ak Cheikh Mbacke Dieng mi ak sama ndijaay, ñu yóbbu oto. Ñu dem Verdun, jóge fa jàll Doomo. Moom ay cimetière la yoo xam ne cimetière militaire la, yoo xam ne ñi nga xam ne ñu faatu ci guerre bi yëpp 98, ñooñu foofu lañ jàpp ne fa la ñu war a nekk. Am na ñoo xam ne soo demee dañuy nekk fosse commune. Am na ñoo xam ne dinañ leen identifier, defar leen seen tomb. Dem naa Verdun, dem Doomo. Fi ma mujjee mooy Salonique ci Grèce. Waaye wax nañ ne Derdinal ci France, foofu am na ay cimetière yu fa nekk. Cheikh bi xam na ko. Am na fu ñuy wax Strasbourg. Am na sama benn rak, nee na sëñ Jili Fall, nee na sëñ Jili Kine. Ñu koy siyaare, wax na ne am na benn wëlëreem bu fa dem ba siyaare barab ba. Kon Ñun liñ ci soxla rek, taxawaay bi nga xam ne gouvernement France war na ko cee taxaw. Parce que ñii tey le 8 avril.
Pour ñu mën leen identifier.
Tey le 8 avril. Wala tey le 8 avril. Bëkki démb lañ doon faire suñu indépendance.
4 avril.
4 avril. Kon ñii, sëñ Fallou Fall mi dafa bokk si ñi nga xam ne ñooñu jox suñu indépendance suñu réew. Kon gouvernement sénégalais war nañ cee taxaw, bu ñu ko seetaani nii. Nit koo xam ne su amee sa indépendance moo tax war du ñu taxaw sax naan nañ koy jëmmale lee mbaa nañ koy, ndax ñu soxlawuñu loolu. Ndax ñoom ñii ñi nga xam ne deuxième contestant bi ñuy bisoon, nga xam ne ci la rakkam bokkoon, sëñ Fallou, sëñ Mor, sëñ Ablaye Fall ak sëñ Bassirou Fall, di ñaari doomu maam Cheikh Ibrahima Fall, nga xam ne Cheikh Ibrahima dafa contribuer ci indépendance Sénégal.
Sëñ Ablaye Fall
Nga xam ne Cheikh Ibrahima Fall dafa bokk ci ñi tabax Sénégal, nga xam ne su naan Sénégal, Cheikh Ibrahima dafa bokk ci ñi ko tabax. Su amuloon, su ko defutoon loolu, Sénégal du am. Ndax dafa joxe ay doomam ñu xeex pour France libéré wu. Joxe ay taalibeem nombre bu bari.
Nombre bi ba teewlu na.
Waaw, chiffre bi am na ñu wax 313. Waaye am na ñu wax 250, waaye comme que teew ma fi chiffre dafa si bañ a juum. Waaye chiffre bu bari la. 313 moom wér na.
Jégalu, bëgg naa foofu ñu tëjee entre parenthèse. Dañuy leeral ni Sëñ Tuubaa, ba ko tubaab bi sàkkoo si moom, si moom la sàkko ngir mu jox ko lenn si ay taalibe. Sëñ Tuubaa bëgg a yebal si ay leeram. Maam Cheikh Ibrahima Fall ni ko say samay leer.
Xam nga Waaw, loolu sax dina, xam nga histoire ni ñu koy nettalee, ñaara day am ay wuute wuute.
foofu it xëy na.
Waaw, ak taarix.
Baaxoo wuute.
Waaw, taarix moom moo kii noonu. Ak taarix yoxu di nafsi, loolu arab yi wax. Taarix day nettali boppam. Waaye li wóor mooy tubaab yi dañu surtout Blaise, jamono boobu moo fi nekk. Boobu Sëñ Tuubaa mi ngi Njaaréem 1914 ba 1918. Ndax Sëñ Tuubaa 1912 la ñëw Njaaréem. 14, 1914 boobu sëñ bi ngi, boobu sëñ bi ñëwagul Njaaréem. Waaye Sëñ Tuubaa 1912 la ñëw Njaaréem. 12, 13, 14, waaw, 14 boobu sëñ baa ngi Njaaréem. Parce que boobu sëñ mi ngi Njaaréem. Boobu sëñ jógee na ci yéen ba ñëw Njaaréem. Ci loolu nag ci la tubaab bi demee nag ba Blaise amoon na relation ak Cheikh Ibrahima Fall ak Serigne Touba. Maam Cheikh Ibrahima Fall amoon na relation ak Carde, dinaa ci ñëw ci kanam, gouverneur Carde ci Saint-Louis. Loolu moo indi relation Serigne Touba ak Blaise.
Blaise.
Loolu moo tax xam la, c'est très important.
Am loolu lépp Cheikh Ibrahima ko dox.
Loolu Cheikh Ibrahima moo ko, relation bi moo ko dox. Dégg nga sëñ Moussa Ka sax naan Blaise rootal na waa gaal ga, jox na waa gaal ga ñu naan ba mandi ànd ak maseen Bamba guróom du sàngar. Li tax Bamba, li tax Blaise wat carte yi ama jeesi sin, dafa liggéeyal sëriñ bi ci ama bal si. Kon loolu meneen mbir la moo xam ne day mbirum Sëriñ Touba. Waaw, mooy bi sëñ bi nekkee ci tukki bi. Waaye ci wàllu soldat yi, Ci wàllu soldat si lay ñëw, foofu laay daanele bala maa ñëw ci wàllu daara yi sëñ Fallou Fall sancoon ak wàllu njabootam ak yi nga xam ne Yàlla baaxee na ko mu def ko.
Balaa ñuy, waaw.
Bala maa ñëw foofu, jamono boobu bi nga xamee ne ñoom ñëw nañ Njaareem ci Sëriñ Touba, donc bi ñu ko joxee ndigal li, ñu bëri dañoo nungu doon a solo, ndax kaay dee dafa metti. Ah, ñu ne ah, léegi nag yëf yi doy na waar. Loolu sax menn mag bu Baay Faal nee na ma li waral sikkar bi, am na sikkar boo xam ne li ko waral, sañ nga noo jàpp jaay Faal mbaa nga yeew Faal di maye. Am na ku ma wax ne sikkar boobu jamono yooyu la ko mag ñu génne, ndax dafa am si ñenn ci ñi nga xam ne foo ba dem àdduna lee may fekk. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu woote ci Màkka ak Madinal Munawwara, am na ñoo xam ne ñoo duggoon ci biir mbooloo mi, filtré wu ci ba Alxuraan moo leen leeral: "Izaa jaa'akal munaafiquuna qaalu nashhadu innaka la rasuulullaah." Ñoom ñi ngi seere ne gëm nañu waaye gëmuñ la, fekk ay naafeq lañu. Am ñenn nag ci mbooloo mi di wax ne Serigne Touba ak Cheikh Ibra nag jaay nañ nit ñi, commercialisé nañ leen, jaay leen. Waaw, jaay nañ leen tubaab bi daal. Xam nga muy wax boo xam ne bu yàq la. Murid yi, Baay Faal yi bi ñu solo, Serigne Touba daal di jël ci benn laaj ci mbubb yi, jox ko, mu ne nañu ko jox Cheikh Ibra Fall. Boobu Cheikh Ibra mi ngi kër see, lii ma lay wax 1918 la.
18, waaw.
Mooy deuxième renfort bi. Xam nga Cheikh Ibrahima wax na Sëñ Fallu ñëwoon na. Ñëwoon na conseil. Ñëwit war a def négociation bi pour beneen renfort bi, ndax boobu français yi, boobu français yi, Allemagne yi jekku nañ leen.
Amoon nag.
Waaw, boobu Allemagne naan nañ café Paris. Dégg nga. Léegi nag ci loolu ñu xam ne boobu fii Sénégal kilifa yi ñoo amee woon baat yi. Ba léegi ni ñu amee baat yi. Ñu joxe ndigal, baatum ndigal boobu nga xam ne dafay sax te kenn mënu ko fee jëlee nag.
Kenn mënu ko fee jëlee.
Ndax tey jii maanaam ba ñu jàpp ne ndigal dafay jeex. Na sëñ bi wax ndigal, joxe ndigal si ñoom beneen côté ñu xool.
Kon du baax.
Dégg nga, ma xamal la nag bi sëñ bi joxe loolu nag, ci la Cheikh yónnee maam Cheikh Ibra Fall ak yéreem tëni bi.
Maam Cheikh bëgg koo sol ne bu ma soloon maa solo, nee na ñu ne ko mag ñi ne ko déet, loolu du am, ñu indi bastil bi teg. Bàyyi Faal di njëkkante bastil bi di yéeg. Ba mu joxe ci lim bu takku. Bañ dégg na ñi nga xam ne ànd nañu sëñ bi ak ñeneen ñi dégg na maam Cheikh joxe na lim bu takku, ñoom it ñu soññee ko, ñoom it joxe seen njaboot. Waaye maam Cheikh joxe wutoon. Mag ñi maam Thierno Ibrahima joxe woon ay njaboot, ay taalibeem. Maam Cheikh Anta ak ñeneen ak ñeneen, ba ci chef de canton yi fi nekkoon sax joxe woon nañ seen Joxe woon nañ ay seen ñi nga xam ne kii nañ leen.
Kenn ku ne joxe nga.
Loolu moom mooy waaw. Bu dee wàllu njaboot gi nag, bàyyi woon na fi ay soxna. Ñett soxna nañ ne bi muy dem ñett soxna la fi bàyyi. Waaw, wax nañ ne soxna suñuy wax soxna Caama Sow ak soxna Fatma Fall moom Cheikh Moudou Fall Fatma, di jarbaatu maam Cheikh Ibrahima Fall, ak soxna suñuy wax soxna Bintu Sow. Waaw, bi nga xamee nag waxoon nañu ne amoon na benn leer góor, ñu wax ne Serigne Touba lañ ko doon wooye Serigne Mbacke Fall. Waaw, moom ginnaaw bi mu wàcc liggéey, ñu denc ko ci armée li Njaareem yooyu, ak ku ñuy wax sëñ Idrissa Fall. Idrissa Fall moom doomu maam Cheikh Ibrahima Fall la. Waaw, nga xam ne Cheikh Ibra dafa tudde yonent yi ay doom, nga tudd na Seydina Aliou, tudd na sa Seydina Abubakar, tudd na yonent Yàlla Idrissa, tudd ba ci waa kër yonent sallallahu alayhi wasallam jigéen ñi sax. Maam Cheikh Fall.
Ay Umu Kalsoom ak yooyu am na ko.
Kalsoom am na ñaari Umu Kalsoom, umu mu mag, umu mu ndaw. Am na ñaari Aïcha, soxna Aïssa ak Asu Fall Njare ak Asu Fall Mbaar. Maa ngi siyaar sëñ Idrissa Diop bu baax. Ci ndax bi ñu jógee fii kër soxna Asu Fall bu ci parcelle lañ jóge. Ñu ngi koy siyaare bu baax ak mboolem njabootu soxna Asu Fall Njare. Asu Fall Mbaar moom la maam Cheikh Ibra Fall joxoon sëñ Basiiru Mbàkke. Moom moo jur sëñ Cheikh Asu Fall, moom sëñ Basiiru.
Soxna Xadi.
Ak soxna Xadi. Kon soxna Bindu Sow mi doon soxna sëñ Fallilu Fall. Bokk si ñett ñi sëñ Fallu bàyyi woon. Bi nga xamee nag yàlla dogal na guerre bi jeex, sëñ Fallu moom deuxième contestant bi ba ñu laata ñu àgg fekk nañ moom wàcc liggéey. Nga xam ne kon loolu Fekkente wuñ fa, nga xam ne loolu sax bu xam nga tey bu genn kër ñaar ñett ñaar solo fa, rawatina ñaar ñu bokk ndey ak baay.
fekkente wuñ fa.
Ndax Seex ba joxe na ñetti doomam, sëñ Fallu Fall mu njëkk a dem ak sëñ Basiru Fall ak sëñ Ablaye Fall Ndar, ñoom ñoo mujj a dem. Ñu ànd ak ay mag yu bëri, mën nañ ci tudd sëñ Yaaram Mbay, Baye Cheikh Baye Cheikh Tall Gallo.
Baye Cheikh Tall Gallo. Baye Cheikh Ndiaye Gandiaye.
Baye Cheikh Ndiaye Gandiaye. Ku ñuy wax sëñ Baye Cheikh Gandiaye moom it ci condition boobu la bokkoon. Waaye bi nga xamee ne soxna sëñ Ablaye solo na, mbirum jigéen dafa jàpp soxna si Fall Wade. Maanaam mu ñëw ci moom nag, Cheikh Ibra ne ko ñaar laa amoon ak yow ñu góor, kenn ki dem na des fa, nga yebal Ablaye. Ah, mu ne ko xanaa de Fat Fall sa xel dee dal ci ne saa su toogee fii ma toog ñu boobaa yaa ngi koy wax.
Ci
Waaw, nga xam ne loolu xew na ci. Soxna Bindu Sow mii nag, ñu jox ko sëñ Ablaye Fall Ndar.
Loolu baatin dëgg la.
Ginnaaw bi nga xamee ne sëñ Fall dëkk ci géej gi, mu taawloo ak moom benn bu góor, ñu tudde ko maam Cheikh Ibrahima Fall, tudde ko boppam, tudde ko maam, tudde ko Cheikh Ibrahima Fall. Moom xam naa ay génération yi ay sëñ Moudou Aminta Fall. Dinaa ci ñëw ci kanam sëñ Moudou Aminta, ndax moom sëñ Fallu Fall lañ ko tudde.
Mu Cheikh Ibra.
Waaw, bu ñu ni am turandoo ak sëñ Seexal Baye góor, ñoom ñoo waroon maase jamono ci ay at. Ak ku ñuy wax Baye Serigne Gueye Roqee mi ma lay wax, nga xam doomu soxna Awa Gueye Roqee la. Moom nee na maag sëñ sa turandoo, te soxna Bindu Sow jur ko. Ndax sama turandoo sëñ Ablaye Fall Ndar muy woy juróom, waaye sëñ Fallu Fall juru ko. Waaye nag woy juróom bu jigéen sëñ Fallu Fall da ko yoroon. Ginnaaw bi nag ci la, ginnaaw bi sëñ Fallu ne la ci lañ ko jox sëñ Waaw, ñu koy dàkkante la way juróom, moom la ma tudde.
Mooy doomi soxna Bintu Sow.
Waaw, Baye Serigne Gueye nee na ma maag sa turandoo ñoo daan bokk benn lal ci Ndar bi nga xamee ne sëñ Ablaye mi ngi Ndar. Waaw, léegi nag bu loolu mooy wàllu njabootam. Sanc na ay daara.
Baye Serigne Gueye nga fàttali ne moom Mourou Gueye Awa Fall mi mu àndal ci photo bi mooy baayam.
Waaw, Baye Serigne Gueye Roqee, sëñ Mourou Gueye Awa Fall mi moo ko jur, kooku dinaa si ñëw ci kanam. Sëñ Fall xam nga sanc na ay daara, ndax doomu kilifa gu nekk dafa am lu lay xamee, muy ngay jàngale, di yar ci lislaam, di tarbiya, di defare. Ginnaaw Loolu lépp def na ko.
Gi barkeel na de yooyu yëpp.
Waaw, yooyu yëpp def na ko. Waaw, ci 28 ans la dund arafu Touba. Ginnaaw bi nga xamee ne dafa takkoo ak Serigne Touba, te Serigne Touba ku takkoo ak moom wenn waxtu wala benn saa rek, suñu borom li nga bëgg suñu borom mën ko am. Serigne Touba doyloo woon ko ci lu bare bare bare, nga xam ne bu ñu nekkee Gabon, moo lu si bari moo ko daan defal Serigne Touba. Di taal matt yeeg di kii yeeg yu bari bari moo ko daan def foofu ci Mayomba. Waaw, waaye ginnaaw bi nga xamee ne ñibbisi na ba dox ci biir réew mi, Sanc na fi ay daara, daara tourné ci biir réew mi, daa war fas di ànd ak ay taalibe yu mag. Bokk na ci ku ñuy wax Baye Fallou Ndiaye, nga xam ne moom ab taali ab turandoom la. Baye Fallou Ndiaye mooy waajuru Soxna Daba Ndiaye. Soxna Daba Ndiaye, sëñ Modou Ablaye moo koy denc. Mooy jur sëñ Saliou Fall. Baye Fallou Ndiaye moomu wax na ne daan ànd ak sëñ Fallou Fall, ñuy tàmbalee Mbawar di war fas di dem di ñëw ba Jogo. Jóge fa ñëw ba côté Ngeeñeen. Ak côté ndax daara yi fi bàyyi boobu jamono yooyu ci dox boobu muy dox. Ñu su bëri mbooloo bari di nekk ak moom. Di féete ak moom. Mu ci la samp nag ay daara, samp ci la samp daara yi Jogo. Jogo gii ci booru Mboro. Sëñ Fallou Fall moo fa defoon daara. Samp daara Ngeeñeen gii ci boori Jiwaalo. Jiwaalo yi daana fa àgg. Ndax ci wàllu woowu, bi nga xamee ne Yàlla dogal na mi solo soldaar na, bi muy dem ci la jël lépp. Ñi nga xam ne ay daara la woon ak ay ndongay tarbiya, wax nañ 40 ndongay tarbiya yoo xam ne dañoo nekkoon ak moom, féetoon ak moom, ak 313 yoo xam ne ay taalibe yoo xam ne dañoo nekk ci seen i kër. Dafa jël ñëpp daal di woolu sëñ Moustapha Fall ba mu ñëw. Ne ko kat ñii Cheikh Ibra Fall tax ñu ànd ak man. Moo naa ko féetale Ablaye mii sama rak, ñu bokk ndey ak baay. Waaye day alalu Cheikh Ibra Fall moo tax ma jox la ko. Daan ne ko su ma dellusee baalu, su ma dellusee yow ma xiyam ci ngoon laa bëgg nga joxaat ma leen. Waaw, foofu suñ Fallu jaar na fi ci wàllu ay daaraam ak wàllu kii, ci wàllu ay turandoom. Baye Fallu Ndiaye wax naa ko, waaye suñ tuddee kenn, Sëñ Amadou Fallu Fall, nga xam ne Yàlla na suñu moom dool ay leer. Ñu ngi siyaare sëñ Fallu, waaw, sëñ Modou Binta. Ñu ngi siyaare bu baax sëñ Fallu moom sëñ Modou Binta Fall, suñ xalifa, ak sëñ Moustapha Fall Mbar gaynde, waaye nag gaynde ko bëgg mu solo la. Di ko siyaare bu baax, di siyaare njabootu sëñ Modou Fallu Fall gépp, ndax sëñ Modou Binta moom moo doon jëriñ sëñ Ablaye Fall Ndar. Sëñ Ablaye Fall Ndar nekkee xalifa maam Cheikh Ibra Fall 53 ba 75, moom moo doon jëwriñam. Sëñ Ablaye daana dem Kaliyaan sax, waaye yenn siyaar sax mujj gi day toog Mbàkke. Daal ne Modou Fallu ànd la sëñ Modou Ablaye ak sëñ Cheikh Fall Khady gi ngeen dem xel kom. Moom sëñ Modou Binta moomu nag, bi sëñ Fallu Fall 1918 boobu sëñ Fallu nëbbu, moom ci la feeñ jamono. Waaw, nga xam ne ci lañ ko tuddee sëñ Modou Fallu Fall. Fallilu Kan, son excellence Fallilu Kan.
Waaw.
Moom ñoom moom it sëñ Fallu Fall lañ ko tuddee. Waaw, maa ngi koy nuyu bu baax. Moom sëñ Fallu Fall lañ ko tuddee, ñoom waa Jiwaalo lañ. Jamono sëñ bi nekkee foofu. Waaw, ak ku ñuy wax Baye Fallou Ndoy, moom it ndëkkoon Mbàkke Bawol. Ñu bëree bëri ñoo xam ne moom la ñu tudde, waaye waxtu bi day xat. Boo ñëwee ci wàllu bi mu nekkee Ndar, wax nañ ne am na ay kiraama yoo xam ne def na ko fa.
Ci loolu sax lañ doon bëgg a dugg si sëriñ bi, parce que ndax sëñ ku ne xam na ne Cheikh Ibra Fall moom moog looloo dëkk, ndax ni nga ko waxee léegi ca Ndar kam fa dekkiloon, ñu bëri jàpp na sax mooy wajuru sëñ Ablaye Fall Ndar, muy soxna Fat Déthié, moom ak njabootam ñu ngi ñuy dégg.
Fat Déthié Diop.
Fat Déthié Diop. Baye Assane Diop neewoon na ma bu ko Cheikh Ibra dekkilee jëlu ko soxna, waaye sama maam la ko jox, Cheikh Atoumane Diop, na moom mu jur sama baay Cheikh Diop Atoumane. Kon loolu leer na ci Cheikh Ibra def na fa lu ne. Sëñ Fallou Fall itam mënta ñàkk a mel noonu, ndax doomi Cheikh Ibra Fall la ji nga xam moom la njëkk a gis. Am na lu doy kéemtaan loo xam ne yaa ngi koy dugg léegi ci biir waxtaan wi, dafa mel ne sax dañ ci tënk, muy toogu xalifa sëñ Ablaye Fall Ndar, nga xam ne 1953 ba 75. Nga xam ne yaakaar naa ne ñu ko fi ëpp la luñ toog bëriwul, dafa mel ne. Waaw, sëñ te loolu muy dafa toog toogaaleel magam ju baax ji, muy sëñ Fallou Fall. Waaw, dafa toog toogaaleel magam. Waaw, loolu xam naa loolu dañ lay jox kon bu ko defee nga.
Xam naa même bu siy dëgg sax, xam naa ne comme que pour sàmmonteeg waxtu wi.
Waaw.
Bu ko mënee tënkaale Cheikh Ibrahima Fall Dieng boole kaa kii. Kon mu wóor ni kon fi mu ne nii yéen a ngi boobu ba léegi si démarche yi, ngir mën a nag kon xam sëñ Modou Fallou Fall fan la féete si zahir. Comme que fi mu ne nii dégg nañ sëñ bi wax na lu am solo sànq. Nee na Serigne Touba nee na maanaam yëg na ko si baatin. Ruu gi indi na ko. Tàggu ci na ko. Mu doon lu am solo. Kon yéen a ngi si ba léegi démarche yi ngeen mën koo gis si zahir.
Waaw, démarche
yi mënee dugg nga annoncé ko fekkee.
Waaw, bu dee Dégg sëñ Abdou Khadre.
Incha Allah.
Abdou Khadre Gueye.
Gueye, Abdou Khadre Gueye moom it xam dara bu fekkee yëg na waaye Xam naa si lu gàtt rek, ndax li ñu dese daanaka 10 minute la.
gëstu na ci moom it. Léegi gëstu yi fi mu ci toll, Xam nga ku naan Cheikh Malick Sarr, maa ngi koy siyaare bu baax, nekk Kaolack. Dafay wëllëre ak
Professeur.
Professeur Iba Der Thiam.
Historien.
Historien la, gëstukat la. Maanaam dama koy téye foofu lanu mujj. Bi ñu demee ba gis ne kii nu gisoon Falli Fall la. Sëriñ bi wax na ko léegi. Ahmadou Fall.
Moom la, waaye ba ngeen gëstoo ba si biir, du moom.
Du moom. Sëriñ bi nag nga muy Cheikh Modou Abdoulaye Fall, nga xam ne dafa bëgg lu wér. Ne kon léegi nan ko teg ci yooyu loxo. Ñu jàllale gëstu bi. Ñun ñuy gëstu ci sunu wàll, waaye nag boo amee ku la ca jàppale ci mbay mi, day tax mu gën a baax. Te professeur Iba Der Thiam, kenn ku ne xam na ko. Te comme que wala sëñ Malick Sarr la. Moom sëñ benn boole moom màggal bu na ci man lay dal, maa ngi koy siyaar bu baax a baax. Kon foofu lañ ci toll. Bu dee ci baatin, wax nga ko, Cheikh Ibrahima génn na ko mu ñëw. Waaye ci gëstu mënagun laa wax ne la.
Ndax xam ngeen piste?
Am nañu ay piste. Waaye nag
Dégg naa fi Grèce, dégg naa fi France, ay sites yu bari.
Waaw, maanaam ci njëlbéen
Ak aussi ba xam ma di ngeen soxla appui état.
Waaw.
Ndaxte dafa doon
Gis nga lettre bi. Lettre bi man na, gis nga lettre bii nii. Lettre bii ma téye nii.
Waaw.
Ku ñuy wax moom, ku ñuy wax Doudou Gueye. Waaye Mamadou Gueye la tudd. Moom mi ngi Grèce foofu, mi ngi foofu. Moo bindoon lettre bi ministère De la défense de France.
Danaa ko xam.
Léegi moom dina ko da ngay lire lettre bi.
Waaw.
Su ko defee Da ngay jël l'essentiel yi gën a am kii.
Yéen a ngi si avancé bu baax.
Waaw, xam nga li nga wax ne dafa toogaaleel magam yi sëriñ Fallou Fall.
Waaw.
Loolu dama cee am lu wér. Sëñ Ablaye Fall Ndar moo ko waxal boppam. Moo ko wax sama maam, wax ko sama baay, mu wax ma ko. Moo toog mu jàgg. Mel na tàngoor yi di ko dikkal ci Louga. Mu ne bërëb wuti armée li yërmande yooyu, sama maam dañ ko topp ci gannaaw. Ñu ñëwee toog. Yi bari lu fa xew, waaye ci gàttal. Bi mu ko feetu soo mu ñëw, mu ne ko Babacar, mu ne ko Fall. Mu ne ko yii cër ñi ngi tege. Te weñ du si dal. Te yow ngungu nga ciy doon. Xam nga luy ngungu? Danga ma ciy gunge liggéeyu Cheikh Rafal bii. Daana ko sama cër bopp baa ngi tege. Cër sama mag ju baax ci des ci géej gi, sëñ Fallou Fall, mi ngi tege. Ak cërub Cheikh Rafal bi, te lépp dana dugg sama loxo bii. Te yow ngungu nga ciy doon. Loolu ba mu koy wax loola, booba toogagul. Bin demee ba nga xam ne toog na. Bis sama maam wopp na ba ñu tiit ci moom, mu yebal sama baay mu ñëw. Sëñ Ablaye Fall Ndar na ko: "Xanaa sa bàyyil tax a dikk?" Mu ne ko waaw. Mu ne ko dafa ragal rek, waaye jóge gu fi de. Bu mu fàtte la ma ko waxoon, ngungu lay doon, ngungu la ci liggéey Cheikh Rafal bi. Kon li nga wax lu wér la, sëñ Ablaye dafa téye ñetti cër yooyu doxal ko. Ba mu fi jógee, bi mu fi jógee gul sax, dafa sëñ bi wax na ko léegi. Sëñ Modou Aminta, ñu tudde ko sëñ Fallou Fall, da doon jëwriñam. Mu ne ko keroog ba mu jàkkaarloo moom, ne ko danaa yëkkati si yoonu maam bi, ne ko tegg sa loxo bii. Ñu bari gëmuñu ko woon.
Waaw.
Kon nag
Lu am la, xam naa li ñu waaw liñ bëgg a yaatal lépp.
Li ma bëggoon a wax rek, ndax xam naa ne waxtu bi gàtt na. Mooy Serigne Touba dafa doon patriote, ànd ak Cheikh Ibra Fall. Bu nu fàtte ne français lañu woon ñun. Donte quatre communes yi ay citoyens lañu. Te nu amoon ay indigents, waaye ñëpp nag France moo nu coiffé woon. Te bëgg si réew ci imaan la bokk. Moo waral bi Allemand yi dalee ci sunum réew, ñu yabal, dégg nga maam, waa kër Cheikh Rafal yi ak waa kër Sëñ Touba yi ñu dem.
Jërëjëf sëñ Ibrahima, jërëjëf sëñ Cheikh Bintou Fall. Tubaarkàlla, sant nañ bu baax a baax. Liñ bëggoon a xam, liñ bëggoon a leerlu lépp, mbokki taalibe yi doon ko topp.
Balaa ñuy yëkkati.
Waaw.
Ñu leeral, am na photo yu ñu doon wane sànq.
Waaw, bu ñu ne photo sëñ Fallou Fall, waaw.
Ak beneen boo xamante ni mu ngi jàll saa su ne léeg-léeg si internet.
Ci internet bi
ñeneen ñi di ko wax, di foog ni moom la, waaye kooku du sëñ Modou Fallou Fall.
Sëñ Modou Fallou Fall, waaw.
Kon xam naa ni waa régie bu ñu mënee woon photo yi nga xam mooy sëñ Modou Fallou Fall, ñu xam ko bu baax a baax, di taw si Cheikh Ibrahima bi demoon ci guerre bi. Xam naa ni waa régie bu ñu ko wanee bala ñuy tàggoo.
Waaw, su ko defee
ñu wan ñu beneen bi ñuy wane ni comme nit ñi ko xamee noonu. Kooku du sëñ Modou Fallou.
Du sëñ Modou Fallou Fall, waaw, sëñ Fallou Fall.
Ñaari photo Cheikh Ibrahima yi nga xamante ni moo wóor.
Waaw.
Ak beneen bi nga xamante ni boobu jar na ñu wanewaat ko.
Moom itam du photo Cheikh Ibra Fall, waaw. Su ko defee ñi ñuy seetaan ñëpp mën a xam rek, mën a sukkandiku ci lu wér daal. Moo di sëñ Fallou Fall, photo bi mooy bi nga xamante ne bi ci la ànd ak sëñ Modou Gueye Awa Fall, te ñu koy gis léegi boobaak léegi ci écran bi.
Boobu mooy biñ solo soldaar doo dem ci géej gi. Kon bii du sëñ Fallou Fall. Du sëñ Modou Fallou Fall.
Waaye ngeen xamee ko noonu.
Su ko defee
ji ku ko gis bu fekkente ni Ko ku si xam dara.
xam dara rek.
Waaw, ku ci xam dara.
Waaw.
Waaye daal du sëñ Modou Fallou.
Du sëñ Modou Fallou Fall moom.
Cheikh Ibra.
Waaw.
Kon day baax ñu
Waaw, moom daal benn photom bi ñu gisagul na xamal ñëpp ne rek mooy bi mu solo soldaar ànd ak sëñ Modou Gueye Awa Fall. Bii itam du maam Cheikh Ibrahima Fall, moom it ñu xam ko. Bii itam du photo Cheikh Ibra Fall. Ñu bëri itam jàpp nañ ne moom la, waaye du jëmmi Cheikh Ibra. Cheikh Ibra Fall.
Nañu am tegtal si jëmm ji ku mu doon.
Jëmm ji itam xam naa moom mbokk yi ñuy seetaan jombut danañ ko xam, ku ko ci xam rek su ko defee ñu wax ko, waaye du Cheikh Ibra Fall. Cheikh Ibra Fall daal photo bii moom ngeen di gis wër na ne moom la. Bii itam ñu bëri wax nañ ne bi sëñ Touba ñibbisee la ci géej gi. Waaw, mu ngoog ñoom belees ñoom ci lañ ànd. Bii itam wér na ne Cheikh Ibra Fall la, ndax moom mag ñaa ngi nii ko wër. Baye Cheikh Ndiaye daa bàyyi ñoom ñëpp ñu ngi ci taxaw, Baye Ibrahima Thiam ñoom ñëpp ñu ngi taxaw, Baye Ousseynou Niang ñu ko jege woon la. Kon daal loolu mooy sëñ Fallou Fall nag moo nekk noonu ngeen di gis.
Photo bi yàlla lañ am mooy bi mu nekk armée, nekk sol tenue militaire am.
Waaw, mu ngoog, loolu mooy photo bi. Kon ñu ko gis ñëpp nañ xam ne photo sëñ Fallou Fall a ngi noonu. Benn photo boobu lañ am ci sëñ Fallou Fall, waaye tamit ñaari photo yooyu lañ am ci maam Cheikh Ibrahima Fall Baye Mouridine mi way juróom. Su ko defee kon waaw, sëñ bi day lire lettre, su ko defee ñu tàggatoo nag ci jotaay bi. Waaw.
Waaw, lettre bi.
Pour wane ni yéen a ngi si piste yi ba léegi.
Pour wane ne
démarche pour mën a xam tombeau bi fu mu nekk daal, fi yow maanaam barabam daal.
Waaw, xam nga lettre bi, ministère de la défense moom lañ ko bindoon. Ñoo ngi ci wax: monsieur, vous avez souhaité, ñoom ci seen bopp bi ñu tontoo, vous avez souhaité obtenir les informations au sujet des tirailleurs sénégalais morts pour la France en Grèce au cours de la Première Guerre mondiale et inhumés dans le cimetière militaire français de Zeitenlik à Thessalonique. Vous avez sollicité en outre le remplacement de la croix latine se trouvant sur la tombe du soldat Falli Fall, inhumé dans cette nécropole, par une stèle correspondant à sa confession musulmane. Kon loolu li mu wane mooy lanoo bëgg képp koo xam ne jullit nga te nekk foofa, bu fekkente ne croix lan la defoon, ñu dindi ko te def ca weer. Loolu moom may nan nu ko fa. Waaw, ci biir loolu am na ci kilifa gu mag goo xam ne ab taawam demoon na, mooy El Hadj Malick Sy. Ñoo ngi koy siyaar di siyaar ne nga moom njabootam gépp, Ahmed Si. Ci biir démarche yi gisoon nanu, dégg nga maam, document yu wér buñ ko joxee sëñ Moodu, yeble na ko fa mu ko war a yeble. Loolu xam nga pour xamal la ne yëf yi benn la. Na ñëpp xam ne yëf yi benn la. Mag ñi li ñu bëggoon, kii dafa karfee, kii karfee, kii karfee, ne bu kenn dem sawara, na ñëpp dem àjjana.
Tubaarkalla, tubaarkalla, jërëjëf Cheikh Ibrahima.
Ñoo ngi ci.
Ñu ngi si yàlla na sunu borom leer.
Yàlla na sunu borom leer te moom nii ñaanal ko, parce que tamit waajur yi di Serigne Modou Abdoulaye Fall am na fu mu ko teg, wóolu na ko. Li may ñaan mooy mu am ci ndam lu rëy.
Loolu wér na, loolu moom am naa ci firnde. Sëñ Modou Ablaye rek démb nee na ma, bi ma fa demee, nee na ma nit lu mu bokk loolu da cay xam dara, te sëñ Cheikh Bintu moom wóolu na ko ci waxtaanee sëñ Fallou Fall. Loolu wax na ma ko démb rek. Kon loolu sant kon ñu jox la Waaw, ñu jox la nga tàggatoo ak mbokk yi.
moom la ko jox.
Xam naa tàggoo bi moom tàggoo bi dem jël si lay doon, ndax sëñ Fallou moom dund gi gàtt na ni ma ko waxee, waaye dund gi yàlla barkeel la. Mu ne su cee mu ne su ko waxtaanee ci benn simili wala kii, waaye nag sant yàlla bu baax bi nga xamee di gërëm Lamp Fall ak si Aliou Thioune ak techniciens yëpp, ginnaaw bi ñu mayee ñu am feeñal tuuti ci Sëriñ Fallou Fall. Xam nga maa la juñu léegi ci Ndar, mu def na fa ay kiraam yoo xam ne doy waar la. Boobu genn góor gu góoru murit, xam naa sax xat na, waaye ku ñuy wax Baye Seck dafa waxoon daa bëgg nga wan ma ñu ñuy mbugal, waaye beneen yoon bu ñu dellusee ak ku mu dul mbugal. Waaye beneen yoon bu ñu dellusee, Sëñ Fall da ko ubbil kiiraay yi comme gis ngeen. Cheikh Ibra yëg ko daal di fudd: ana sama njaboot gi, nañ ma leen xoolale. Ah, bàyyi li ngeen def, su ngeen leen nattoo ba ngeen di gis. Wax nañ ne Cheikh Ibra yaroon na bu nekkee Ndar, yaroon na fa gaynde, gaynde yaroon na ko fa. Waaye wax nañ bu gaynde gi jaaxalee kii, Sëñ Fallu Fall moom la Cheikh Ibra yebal, moom jàpp ci nopp bi.
Jërëjëf, jërëjëf sëñ bi, xam naa nga tàggatu ci lu gàtt rek, su ko defee ñu daal di mën a
Moom liñ naan tàggatoo ni mu ko waxee rek, moom tabarkàlla, yëf yi liñ ci jublu rek mooy ak leeral. Yàlla na yàlla leeral.
Waaw, jërëjëf.
Waaw, te leeral nag zaahiran baatin. Waaw, yokk ci réew mi jàmm te saxal ko fi.
Mooy état bi.
Waaw.
Comme liñ ciy wax rek mooy ci nga xam ne njabootu Maam Cheikh Fall gépp, ku mel ni Sëñ Fallu Fall ba noppi di citoyen français, di doomu Sénégal, Des ci guerre bi. Heure bi waroon naa fekk gouvernement Sénégal def ci taxawaay boo xam ne, xayda boo xam ne dañuy xam ne kii doomu Sénégal la. Mi ngi barab sàngam. Soxla wuñ nag ñu koy symboliser dara wala ñu koy kii, amul luñ ci soxla ci loo xam lu ñu ne ñu jàppale ñu ne ñu famille kii tomb Sëñ Fallu Fall mi ngi, ndax gis nañ ñu indi fi, gis nañ ñu indi fi ko bat leen sekki ak ñeneen. Ñi ngi koy ñaanal, waaye nag Sëñ Fallu Fall dañ ko war a ay gëstu.
Jërëjëf, danañ ci gën a yaatal beneen jotaay. Kon jërë ngeen jëf, su ko defee ñu daal def ñaan rek, xam naa ba beneen jotaay incha allahu.